Ku ci mel ni Nit Doff, Fadilou Keita, Diop Taïf, Amidia.
Kenn du ko laal Sonko, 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 kenn du ko laal Sonko. Boo ko laalee.
Mbégte ci li nga xam ne rek seen njiit yooyu le woote nañu ko tey. Ñu ngi yoroon nag ndeysaan nataal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy les détenus, les otages politiques, ku ci mel ni Nit Doff, Fadilou Keita, Diop Taïf, Amidia.
Kenn du ko laal Sonko, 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 kenn du ko laal Sonko. Boo ko laalee dina la
Soo ko laalee dina la door. Sonko kenn du ko laal, moo fi ne, moom la fi Yàlla teg, moom lañ fi teg, incha Allah 2024 bu soobee Yàlla, waaw.
Incha Allah rabbi dinañ jël ndam 2024, bu leen ragal dara, incha Allah.
Soo ko laalee.
Sonkoy daw suñu yaram, barki Seydina Muhammad.
Ñu gis ni démb ci guddi am nañu fi fanaan rek di xaar bile meeting.
Waaw, loolu xam nga li ko waral, barki Seydina Muhammad, loolu Seydina Ousmane rek moo ko waral. Voilà, boo gisee ñun ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw fii, c'est parce que lim ñu ji la quoi. Parce que tamit soxna si, dara gënta neex nga toog sa kër, sa ñaari jabar ku mel ni man ñu toog la, xam nga, di la njoñal, di la soowal, di la ataayal. Mais boo gisee ñu wàcc ci naaj bi fanaan si fi, barki Seydina ma bàyyi suñu yite yëpp, c'est parce que Seydina Ousmane Sonko, il est unique. Man maa ngi jógee ba Kër Massar, taxi laa jël, 4000 francs laa ko fay, barki Seydina Mohamed.
Yëpp moom jaral na.
Waaw, parce que xam nga du man, du jëmmi Ousmane Sonko si, du jëmmi Ousmane Sonko de, mais maanaam li muy incarné, parce que man sénégalais laa, aw ma feneen, Sénégal laa dëkk soxna si. Samay maamaati maam ay sénégalais lañ, man sénégalais laa. Man li may dund nii bëgguma samay doom di ko dund, barki alxuraan. Te munoon na def nag ni moroomam yëpp, ah, dem tëdd këram di nelaw, ñu koy verser ay salaire comme ni ko gars yi di waxee.
Est-ce que ba léegi seen xel dal na, ndax préfet kat àdduwul ci seen demande boobu la?
Soxna si, xam nga tey am na loo xam ne ñun ay sénégalais lañ te yor nañ xel, parce que li ma lay wax, ma ne yor nañ xel mooy waa kër gële nale, bëgguma tudd seen tur di leen defal promotion. Lu ñu bëgg a def dañ koy def, loolu ñëpp a ko gis. Fu ñu bëgg a dem dañuy dem. Yaa ngi dégg ay tournée économie, lan moo ci jar sol ay yére, ay casquette, ah, di wax naan man fii li ma fi perte neexuma. Ñoom lu ñu bëgg a def def ko. Léegi nag bu fekkee ñun la, ñun ñu bëgg a def, ñu ne ñu non, doo leen ko fi defee. Léegi nag day toll ci loo xam ne moom la Seydina Ousmane di wax gatsa gatsa, voilà. Ñun kenn Non soxna si, xam nga ñun, man ay xam nga la laa daan sol ay chemise, mais banaa ko léegi foo ma fekk damaa pare.
Pare ngeen pour loolu?
Voilà, du ma provoquer kenn, du ma tooñ kenn.
Mais tey yaa ngi ñuy fàttali Azoura Fall mi nga xam ne rek moo doon gàddu drapeau saa bu Ousmane Sonko di génn te ñu jàpp.
Wallahi ndeysaan, maa ngi koy nuyu foofu mu nekk noonu, di ko ñaanal Yàlla, xam nga mu oyof quoi, parce que man xam naa ni moom gaynde la. Foofu noonu dañ koy yokku xalaat, dañ koy yokku quoi, muy xalaat ci bëgg Ousmane Sonko ak bëgg réew mi. Bu génnee day gën a sari. Mais lii nii, man fépp fu may dem sama arme lenn kese la, drapeau bi. Tey dama cee rax lii sax parce que xam nga pour rendre ko hommage, mais man drapeau bi moom laay sangoo.
Est-ce que di ngeen gunge seen njiit ba mu dem?
Non, du Mame Mbaye Niang lay wuy ji.
War a jàkkaarloo.
Xam nga, voilà, xam nga tey ñun Ousmane Sonko, ñun xam nañ moom mooy kan. Barki Seydina Mohamed, suba le 15 ñu ngi Kër Massar, le 16 ñu ngi Dakar. Waaw, Nañ ñu xaar rek, ñu ngi ñëw. Ma yokk ci lenn, gars yi, yéen ñi naan da ngeen a taal kër Ousmane Sonko, dañoo bëgg ngeen may ñu bala tey la 14 ba mu jàll, la 15 jàll, le 16 jàll, après ngeen ñëw. Loolu lañ leen di nuyoo. Jaayëf.
Dégg ngeen, kenn ku nekk ci ñoom rek kàddu détermination lay jubal ci ay kàddoom. Dañuy wax rek ni ñoom jaral na leen loolu. Dafa gis nga moom sax Kër Massar la jóge, fii la fanaan démb, daal di bàyyi ñaari soxnaam ca biir. Wante li ko ko jaral rek, nee na moom mooy Ousmane Sonko, ndax gëm na ay kàddoom, gëm na léppam. Bëri na ci ak ay morom, ndax ñu ci bëri ci ñoom rek daal dinañuy fanaan fii ci terrain bu Akapes, donte ba léegi rek préfet àdduwul benn yoon ci boobu la demande nga xam ne def nañ ko. Kenn xamul autorisé na leen rek ou pas, wante ñoom nag ñu ngay amal rek seen boobu la meeting, xaaruñu benn yoon autorisation.
Waaw, soxna si, ñu ngi leen di
Ñu gis ni pare ngeen de, ñëw ngeen pour jàppale seen njiit yi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, MC Mass la, artiste rappeur dëkk Parcelles Assainies. Ñu ngi leen ziar bu wér, parce que man li ma fi indi, li ma gën a nakadi mooy Nit Doff ñoom mi ñu téye, nga xam ne yàgg na ci kaso bi ak suñu ay ñoom yaay Ami Dia ak ñeneen ak ñeneen. Looloo tax tey ñu ñëw fii suñu teewaay, bàyyi suñu lépp ñëw taxaw quoi, parce que moom mu jàpp ne moom moomu dëkk bi, dafa xàmmewul nag li mu moom ak li askan wi moom. Il faut mu delloo si xelam te xam ne Yàlla mooy fale. Ousmane Sonko li mu am Yàlla moo ko defal, nag ko nangul. Liñ bëgg daal mooy mu libéré détenu politique yëpp, bàyyi leen ñu ñibbi, réew mi nekk ci jàmm. Ousmane Sonko dem ci élection ñu def la, bu ko deful leneen lu fi xew na xam ne moom mooy responsable.
Mais yéen heure bi 15 heures la woon, te gis nañ ne démb am nañu fi fanaan, instant bi tamit yéen a ngi fi fees dell te heure bi.
Doo fi gis ku xuloo, doo fi gis ko xeex, doo fi gis ko rayante, doo fi gis ko gaañate, parce que loolu mooy Sénégal. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay am di jàmm lañ, ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ. Ku mu neex nag am nga droit far bu la neex, mais képp demande autorisation nan la bàyyi nga marche ci jàmm ak salaam, wax li nga bëgg a def, dem sa yoon. Loolu rek moo fi am solo. Leneen luñ fi def rek dañuy indi problème. Jaa ngeen jëf.
Dafa mel ne rek tamit gis seetlu nañ fi ne tamit soxna yaa ngi fi taxaw ci.
Kontaan na rek, yàkkamti heure bi jot rek ñu defante ak yéen ba mu baax. Xam nga parcelle moo aaye, te parcelle bu aaye daa war a xumb te neex. Da ñun dañoo mën bës, ñun ñii rek waa Parcelles Assainies dañoo mën bës. Yàkkamti na gan yi ñëw, ñu teral suñuy gan, def méga meeting bi, giga meeting bi di moins, ci jàmm ak salaam.
Mais ñoo ngi gis ne ku mel ne tey jii Papa Sow, ñoo ngi wax ne Papa Sow fii la dëkk Parcelle, mais ku mel ne moo ngi ànd ak ñi nga xam ne yéen a bokk ci leader Yewwi Askan Wi, noo gisee loolu?
Waaw, démb jot na am benn attaque bu ndaw la rek, mais boobu attaque u tapette la, parce que defe naa ne góor dëgg boo motee góor ngay attaqué sa moroomu góor, da ngay ñëw nga def leen face à face, mais munoo ñëw rek nga ñëw rek def ay yëfu tapette rek, mel ni jigéen di góor bi xeex ak jigéen, maanaam jigéen bi attaqué góor rek sànni rek daw ku fii. Ñuñ ko sekkal fii Parcelles Assainies xam nañ bu baax lan mooy taxawaay Yewwi Askan bi, surtout taxawaay Pastef au niveau des Parcelles Assainies. Dañuy mbaw mbaw rek, duñu màtte kenn. Loolu moom boo leen tëddee na seen xel dal. Nañu recruter ay nervi, ay 1000 nervi, wàcce leen Parcelles Assainies rek. Ñun patriote Parcelles Assainies kese mun neen wàccee ay nervi yooyu. Boo leen tëddee seen xel na dal. Ñun ñooñu yëngatuwuñu sax.
Mais meeting bi jàppoon na, est-ce que ne woon na tey ji provocation la?
Comprendre ma nga ne.
Maanaam tey jii nii ñu amal fi.
Parcelles amee ñaari ministre, waa coalition Yewwi Askan Wi daal di fi woote giga meeting, est-ce que nekkul dañuy provoquer yooyu les ministres?
Est-ce que ministre yi feeñ leen Parcelles Assainies sax? Yan ñooy kan mooy ministre?
Premier ministre la dëkk.
Ak kan?
Ak ministre de la jeunesse.
Ñooñu amuñu fit, ñooñu amuñu fit. Dañuy mbubboo ministre bi rek di jéem a taxaw ci kanam ay micro di wax, mais nañu wàcc sur le terrain, réalité terrain bi la. Ñun ministre yooyu sax yëngaluwuñu sax, diggantiwuñu leen sax, parce que ministre bu dee Amadou Ba la, local yi fii lañ ko duma léegi yëpp mu wàccee ko Parcelles Assainies, du tax mu gañe ñu, waaw.
Merci beaucoup.
Voilà.
Gis nga, amul góor, amul jigéen, ñoom ñëpp rek dañu daal di am.